Pexe Yàlla dogalam, suñu borom moo ko namee noonu rek. Dañ koy seet Voilà, noonu la demee.
Yàlla ak dogalam, Yàlla ak
Lu la manqué, Coly Faye?
Ah.
Lu la manqué?
Dara, Yàlla suñu borom moo jël dogalam rek. Def naa li ma daan def lépp.
Mais Coly, dañu am taxaw seetlu ci sa carrière. Sa carrière temps yi xaw na taxaw, lan la, lan la?
Waaw, lépp Yàlla la rek. Ah, man de Yàlla laa ko jàppee rek. Waaw, dëgg Yàlla, lépp Yàlla la.
Mais yaa ngi entraînement nu mu waree.
Maa ngi def lépp.
Yaa ngi contact nu mu waree.
Waaw.
Mais boo ñëwee ba fii rek lépp yàqu, lan la?
Jaamu Yàlla suñu borom lay julli sax.
Waaw.
Du faat waxtu ba dee Yàlla suñu borom yóbbu ko safara.
War a julli ñeenti rakk, julli juróom.
Voilà, kon lépp Yàlla la. Di nga sant borom bi rek.
Mais depuis boobu, est-ce que promoteur yaa ngi lay seet?
Waaw.
Waaw.
Maa ngi waxtaan. Promoteur ñu may woo. Ñu ngi waxtaan daal. Am na lu ñuy waajal. Waaw.
Sa ban combat la gars yi gën a bëgg?
Non, nañ ko bàyyi ba si kanam rek. Gars yi ñu ñuy proposé ay combat. Mais am na ci yaakaar ne taxaw, incha Allah. Non, man laa ma fa rek ama mag wala am boole moo war a bëri ak moom rek. Ñu war a bëri rek. Instant tollu mu may taamu. Ñu lamb boole rek dañuy bëri ak moom.
Yaa ngi wax Siteu Balla Gaye 2, ànd nga si?
Lamb la. Billaay wala taala, lamb la.
Lamb la.
Moom la maa koy waxal sax yàgg. Waaw, ndam lañ ci wut, bu ñu si xaalis.
Mais Siteu bu ñu laaj 150 millions, lan nga si wax?
300 millions jaar nañu fay ko.
Jaadu na.
Jaar na si la boo ko fayee da lay fay ba wis la. Da lay fay ba wis la.
Kon yow da nga jàpp ne 150 tuuti na.
Billaay, bu ma dafa tuuti. 300 millions jar na ko. Si la mooy lamb la jamono ji. Mooy suukar lamb, mooy xar xorom lamb, mooy parfum lamb. Soo bi ñu dugg seeg léegi. Boo léegi bu ñëwul si lamb, lamb lu neex.
Mais sa retour fii nan la war a mel?
Sama retour. Waaw, nañ bàyyi ba àgg si rek, Yàlla baax na. Dañ ñaan Yàlla suñu borom di sabablu rek. Di ñaan rek Yàlla suñu borom may ko ndam si combat bi mu jub si. Di ñaan Sa Thiès, képp ku am combat Thiaroye, Sa Thiès bu nangu. Di ñaan la Yàlla suñu borom may leen ndam, incha Allah.
Le phénomène de Lansar.
Après damay wax ak yow.
Mais le phénomène.
Après yow yaa ma def la ko.
Le phénomène. Le phénomène, bëre nga ak ñaari yoon Papa Sow, gisuma la. Nga bëre ak Lac de Guiers 2, gisuma la. Ngay waaj a bëre ak Balla Gaye 2 moom foog ma gis la. Mais nuyu naa la. Kontaan naa si yow.
Da ngaa baax.
Yàlla baax na, jërëjëf.
Yàlla baax na.
Andi Abou Ndiassé. Sama gars yi, nuyu naa leen.
Fay na.
Siteu Balla Gaye.
Siteu Balla Gaye mooy làmb ji, Sénégal la ko bëgg.
Sénégal la ko bëgg.
Sénégal la ko bëgg. Balla Gaye 2 gaynde la. Mooy Siteu gaynde la. Siteu bu jugee xam nga ni baaniyee mooy jóg. Balla Gaye ku ne xam na ne ñitu coow la. Loolu mooy làmb ji, amul combat, Siteu amul combat.
Mais moo ngi laaj 150 millions. Yoon la wala du yoon?
Ba Père Siteu bu laajee 200 millions dañ ko ko war a fay. Père Siteu convoi ñit, Siteu rek moo koy def ci làmb, convoi ñit.
Waaw.
Ba mu njëkk convoi xam nga loo xam engin wala ay oto. Mais Siteu léegi convoi ñit lay indi ñit.
Ak ay gaal.
Jàmm gën kenn du fi bàyyi yow jon waara tund bi yëpp.
Lambam bii di ñëw.
Gaal yéen léppay ñëw.
Lambam bii di ñëw ñu ngi négocier sax pour yóbbu ko fële. Jam ñaajo stade ba.
Ablaye Wade.
Billaahi xajatu fi.
Père Père.
Mais Siteu. Mais Siteu.
Xajatu fi quoi.
Wax lu garaaw la ñuy wax.
Loolu xajatu fi.
Père.
Sëriñ Bamba.
Père, xam nga Siteu mbooloo yi muy àndal yëpp dañoo war a dugg ci biir stade bi taaral làmb. Mais tey bu àndee mbooloo bi tey gars yi ñëw di xaaj mbooloo bi di dàq ñii moo di tas ñii, xam nga loolu leneen la. Mbooloo Siteu buy bëree ci nañ bàyyi ñëpp dugg ndax ñëppay am billet. Nañ bàyyi ñëpp dugg, Siteu mooy def si làmb lu kenn mësul def. Jaajëf père.
Waaw gars yi.
Lu xew? Ah, tax lan la?
Waaw.
Ah, tubéy militaire bi. Mbaalu moom. Jàmm de.
Waaw.
Déedéet, déedéet.
Après gis ko. Après gis ko rek waaw.
Superviseur la, organisateur la, moo tax may tey ñëw fii. Waaw, di calmer boy te boy am
Non, non, déglu rek. Waaw, mu dem.